Tey bésu Toussaint la, mooy bés bi ñuy xumal gaañu sell ñi. Moo tax ñu leen di fekk ci fii, di ñaanal ñoo xam ne xëy na eggaguñu ci bànneex bu gën a mag bi, di tamit di leen rendre hommage, di leen fàttaliku, di leen ne duñ fàttewuñ leen, ñu ngi ak yéen, di ngeen làqu rek, waaye yéen a ngi suñu xol.
Dama ñëwoon màggal si, nuyuwaale sama yaay, ñaanal ko fu mu tëdd suuf oyof si kawam, ne ko merci, merci ci dundam, merci ci lu mu jot a doon pour ñun, merci pour tout daal. Ñun amuñu dara lu ñuy wax lu dul kii tëdd fii, amuñu fayam. Waaw, famille am amul fayam, ñun amuñu fayam. Waaw, moo tax ñu ñëw rendre ko hommage.
Man kii sama yaay la, mu tudd Maria. Sama kër la nekkoon, sama kër la génnee àdduna. Du man kenn maa fi ñëw, sama rakk yi, sama mag yi, ñëpp dañ fiy ñëw. Waaw, mais dañuy ñëw fii, du Toussaint rek moo tax ñu ñëw fii, du Toussaint rek moo tax ñu ñëw fii. Saa yu ñu amee jot rek dañ fiy jaar, une fois par mois wala deux fois par mois wala trois fois par mois dañ fiy jaar. Mais tey comme Toussaint la, jour spécial la, c'est obligé ñu ñëw tamit, obligé ñu ñëw ñaanal ko. Comme moom mu ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci fen, ñu ñëw ñaan ko. Moom moo xam la moo nekk suñu biir xol, moom moo nekk ci kaw, ñu ñaan ci loolu. Bu ñu ñëwee dañuy sotti ndox pour nettoyer, xam nga ne ko na noppale ko ci jàmm ak salaam. Voilà, fleurs yi tamit pour rafetal la rek. Waaw, pour rafetal la, mais amu ci benn, du dara, pour rafetal la rek. Waaw, léegi dañuy ñëw sotti ci ndox pour muy dund fleurs yi, nettoyer tombe bi, loolu moo tax ñuy sotti ndox quoi.
Bougie yi symbolique prière la. Fleurs yi nag, xam nga, suñu hommage la, suñu respect, suñu affection, maanaam cofeel bi ñu am ci ñoom, moom la ñuy manifester noonu ak fleurs yi.